Dafa taxaw xol. Wa tuhibbuuna al-maala hubban jamman, loolu Yàllaa ko kenn mënu ko wér. Moom moo tax fu muy dugg rek ab xol dafay dugg. Comme sëriñ bi nag pire xol bi dong la soxla, waaye moyen bi koy may mu mën a am accès ci sa xol bi bu fóot ko ba mën koo defar, poos bi la. Boo ko joxee day bëgg, waaye li lay xamal ne mbégte mi du am am bi léegi tey keneen mën na ñëw laaj ko mu jox ko, wala yow li nga koy jox moom mu ngi joxe lu ëpp loolu. Moo tax mu ne li nekk ci diggante sëriñ ak taalibe bi, ku ko taalibe bi waxul xamoo ko. Ñu ne lan la? Mu ne xol bi, poos bi. Li ci sa poos bi ni mu toll, koo ko waxul du ko xam, xanaa ko Yàlla mu kàchafa. Li ci sa xol bi koo ko waxul du ko xam. Sëñ bi moom loolu la daan jàngale. Waaye médecin mooy faj jëmm yi. Nitu diine ki moom la ñuy tuddee sëriñ bi mooy faj ruux yi. Moom nag daan na wax Cheikhuna Alaaji Abdou Salaam ne bu la Yàlla teree nga bañ a bàyyi, daal di forcer def, mbugal mi la ciy fekk ak yooyu. Mu ne kiif kiif te lay wetu Yàlla tey ki dox sa diggante Yàlla moo ko méngoo, mooy sa ulil am. Mu ne noonu la mel kiif kiif bu la médecin bi teree mbaa mu digal la. Médecin bu la teree na la bàyyil nangam nga bañ koo bàyyi, sa yaram bi moo ko yëg. Sëriñ bi bu ne la bàyyi nangam nga bañ koo bàyyi, sa ruux gi moo ko yëg. Moo tax daana wax ne docteur bu jub lu mu tere moo lu Yàlla tere ñoo ànd. Yàlla du tere lu dul lool loraange mu ci, du digle lu dul lool njëriñam ci. Médecin yi bu jubee du la tere lu dul lool loraange mu ci. Man naam loraange gi daal sës, man naam da koo ragal, mu ne la wàññil nangam wala del moytu nangam, fekk ak seegul, waaye daa ragal ne ni ngay jëfandikoo nii boo demee mën nga ca àgg. Waa ne boo ne ah cam kii nangam rek, sa jëmm ji moom dana yoru gi nag ma dara mën na cee bañ a nekk moom, waaye jëmm ji moom dana ko yëg moom.
Léeg-léeg boo ko doon naan ko fi mu ne bu weeru koor wi jege si dañuy xat lool.
Waaw, day bëri ku bëgg daal mu ne ko yow koor gi moom mën ngaa. Moo tax
Ñu naan ko ah man dinaa mel dama yëg nangam, est-ce que dinaa mën a woor ak.
waaw, loolu lu kéemtaan la. Boo gisee Yàlla ci mujizaat yonent yi del bàyyi xel ab yonent lu ko Yàlla jox ko mujiza rek, dalee ko nag ca maam Aadama ba fii, loolu du mën a ñàkk ci jamono.
Déedéet.
Maanaam lu jamono dox dox loolu lu am valeur lay doon.
Waaw, lu am valeur lay doon.
Par exemple boo dalee ci Aadama rek ma résumé ko, Yàlla jox ko mujiza mooy lan? Xam-xam bu mu ëppoon malaayika yi ba jàngal leen ko gannaaw ba ko sama borom xamalee ci wa allama Aadama al asmaa kullaha.
Dëgg la.
Boo ñëwee ba ci Seydina Isa, kawtéefam gi gën a fës moo doon médecin la woon. Moom nag daana def opération sans benn trace, opéré la génne jàngoro wan la ko nga gis mu sànni fële te benn trace du am, nga silmaxa mu raay nga xool wa ubriwul akmaha wala
Waaw, benn trace comme ni ko Yàlla.
وصلاح الموتى.
abrasa, daana yegg sax ci fëgg bàmmeel borom jub, waaye nag bi iznillah.
Waaw.
Foofee nag Seydina Isa nekkoon ci mujiza ba tey ñu doon yonent bi ñu bu ci seen yitte jógee jëmee rek mu am.
Waaw.
Moo tax sëriñ bi mën na la faj te du la jox benn garab, maanaam ñam rek nga bokk ak moom. Yow daal yëg nga ne bi ngay ñëw yaa ngi woon ak jàngoro sàngam, wala médecin yi xool nañ ko ne la fii la toll, nga demaat ñu ne la yow foo jaar. Léeg-léeg médecin yi dañuy gëlëm ci loolu,
Wallahi.
Waaw.
duñ xam ban traitement moo fi jaar, fekk du lu bët di mën a tegu.
Dëgg la.
Surtout bi Seydina Isa nekkee woon médecin boobu dafa am ñu ko fi desal, waaye médecine boobu nag daana am lu mu ci feeñal, lu mel ni par exemple mën a jël ñax wala jumtukaay yu mel noonu tegtal ko nit mu jëfandikoo ko, te loolu mooy indi tey comprimé, mooy indi piqûre, mooy indi yu mel noonu.
Waaw. Waaw,
Boo ñëwee ci ku mel ni Seydina Nuux, mu'jiza gi ko Yàlla joxoon xëy na mooy gaalam gaag. Xoolal tey ci wàllu jumtukaayu transport ak yu mel noonu doon luy mën a ñàkk.
mooy jeexit
Seydina Ibrahima boo jëlee mu'jiza par exemple rek safara sañ ko sànne woon, aw safara mënta ñàkk suñ dund tey, suñu oto yëpp safara la ñuy dawee, bu dul woon safara ndekki du neex, añ du neex de, noonu ko koy toppee.
waaw. Dëgg la.
Yonent bu nekk rek lu ko Yàlla joxoon jamono du ko mën a ñàkk.
Jamono
Waaye nag ka njëkk muy Aadama ak ki mujj avant yonent bi, yonent bi moom li tax tudduma ko moom dafa boole yëpp.
waaw.
Waaye kat boo dalee ci Seydina Aadama mu njëkk ak Seydina Isa mu mujj, gis nga ni leen Yàlla méngalee ci alxuraan, ñoom ñaar seen tur lim ñëw ci alxuraan ñoo tolloo net, ku ci ne juróom-ñaar yoon.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoo niroo ci Yàlla buy tudd kaawteefu bind leen te jaarale ko fa mu baaxoo di fañ miin a jaaree. Maanaam bind na Aadama ci lu dul ndey ak baay, bind ci moom Xawaa mu am papa te amul yaay, waaye bind na Isa yi mu am yaay te amul. Ba muy wax inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Aadama. Léegi li ma soxlaa wax mooy Aadama mu njëkk ma Kawteefam gi gënoon a rëy mooy xam-xam. Kon jàngalekat baa ngoo. Isa mi mujj avant yonent bi, kawteefam gi gënoon a rëy mooy médecine. Nga boole ñaar yooyu. Yonent bi bu ñëwee daa daal di boole yëpp. Lu Isa daan def mu ngi koy def. Raay na bëtu bëtam buqeeku mu wér ci saasi. Ku wànnentu mu raay bëtam yi mu wér. Teen bu naqadee mu tëfli ci ndox mi neex. Lépp lu ñuy def mu def na ko. Ku faatu sax yonent bi wax na ak moom. Lu dundul wax na ak Israël, yooyu yëpp def na ko. Waaye nag mu ne ana bu'istu mualliman, ana bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Moo tax du ñaar yi du mën a ñàkk ci jamono. Ñaar ñii nag buñ déggoowee aduna mën naa baax. Bu médecin bi gëmul rek ne moom moo yor lu baax, kee si kee ah sëriñ la rek nangam. Léeg-léeg sëriñ bi mën a faj lu médecin bi mënta faj. Sëriñ bi it Yàlla mi ko may loolu bët mënu cee tegu. Aduna lépp lu koy doxal day doon lu bët mënta tegu ànd ak lu bët di tegu. Moom it faaw muy mottali ko kii di ko déglu ci ay kii yëpp, di jëfandikoo xam-xamu. Loolu mooy àdduna. Moo tax bu ñu ne kii jàngalekat la, kii bi yal na Yàlla taw defal la taw. Xanaa ñu bokk ñaan bi rek. Ñu teewlu laaj yëpp. Allahumma ya man Allah inna fatahna laka fathan mubina yansuraka Allahu nasran nasrun min Allah nasrullahi yansuruna Allahumma ansurna واغفر لنا.